Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek audition kii di Farba Ngom, daal nañ koy programmé nag niki alxames bu 12h jotee, bu fekkee ne rek coppite daal diwul am. Mu nekk nag nouvelle boo xamante ne rek du neex benn yoon kii di Farba Ngom ak ay àndandooram, ginnaaw audition bi nga xamante ne rek programmé nañ ko niki 13 yemoo ak alxames bu midi jotee, bu dee changement amul, ndaxte nag lii di parquet financier ci jëmmi boppam rek dafa daal di saisir collègue juge d'instruction ngir nag mu daal di fësal rek boobu lee mbir. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xamante ne rek daal dinay fësal nag yooyu le kaddu niki tey jii ci à la une yu fukki fan ak yu ci à la une yi nga xamante ne rek niki tey jii la yemoo ko 10 fan ci weeru février ci atum 2025. Observateur nag ma ngay daal di xam ne rek que ne député maire bu Agnam nag dina daal di def jàkkaarloo ak ay collègues juge d'instruction yu pôle judiciaire financier. Am na tamit yeneen convocation yoo xamante ne rek ne nañ bind nañu ko ba noppi, fas yéene ko jox ay homme d'affaires yoo xamante ne rek ci cadre administration publique lañ doon liggéey, nekk ay patron SCI. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daat nañu koy fësal ginnaaw nag bi ñu xaawee lii di malaanu kiraayam, moom député bi di Farba Ngom nag, niki 24 ci weeru janvier, ci demande bi nga xamante ne rek parquet financier bu ministre de la Justice moom moo ko sàkk woon. Kii di Farba Ngom nag dañ koy daal di toppee rek moo di ne dafa laalee ci ay transaction jëm ci wàllum koppar yoo xamante ne rek dara jaaru ci yoon, lu toll ci 125 milliards ci suñu koppar moo tukkee woon nag ci rapport bi nga xamante ne rek cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF daal di woon na koy def. Journal bi nag ma ngay daal di xam ne jaarale ko rek ci groupe Futurs Médias, la mu daal di xam ne rek moo di ne yëf yi nag am na ci ñoo xamante ne ay responsable Alliance pour la République la woon, dénoncé nañ leen nag ci boobu lee mbir nga xamante ne rek dañ na nag lii politique moom moo ko daal di lal. Maanaam daal journal groupe Futurs Médias ma ngay daal di xam ne que ne nag ay responsable pare nañ pour jàppale nag kii di Farba Ngom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci chroniqueur bi di woy ci turu Badara Gadiaga. Moom nag ma ngay sàkku rek ñu auditionné élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Moom Badara Gadiaga nag nee na xaalis bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy wax ne dafa am benn Sénégalais bu ko moom, ci xayma mu toll nag ci 1000 milliards de francs CFA, ne nag nañu auditionné premier ministre bi di Ousmane Sonko ci kat bi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati, ginnaaw bu mu ne nag am na ab Sénégalais boo xamante ne rek lii di compte bancaire am def na lu toll ci 1000 milliards ci suñu koppar. Moom premier ministre bi nag moom moo defoon annonce bu nu mel nag, waral rek kii di Badara Gadiaga ne nag nañ ko daal di auditionné, bu ko defee rek ñu daal di xam boobulee xaalis kan moo ko moom. Waaye nag ñu fexe rek xam ne boobule koppar aussi sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom, nekk kat yoo xamante ne rek daal dina koy déclaré ci plateau télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.